Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil.
Mbokk yi di seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weer wi di weeru safar. Fas yéene ñëw ci benn vidéo bu gàtt ci tuuma joo xamante ni Moustapha Jaxate tuuma lati na ko Serigne Touba. Moustapha Jaxate nag mbokkam ku ko jige mooma ni bu ko wooyee ci Moustapha dee ko wooyee Moustapha Jaxate. Man nag xam naa am na ñu naan tey moom li mu naan dañoo tuumaal sëñ bi, waaye may xam ne ni bu gaa yi noppalu du ma noppalu. Bayitu sëñ Moussa Ka woowee mu waxoon ni ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbi tool borom mu naa la mbow mbow, képp ku ruur lislaami sëñ Tuubaa ji wala nga bañ Allah ji muy sëñ Fàllu mbaa jumaa ji, njeem góor nga njeem jigéen nga, maa lay xiiru matt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Man foofee laa nekk. Gars yi bu ñu jombuta jéem a gàkkal sëriñ bi ne mënuñu ko, duma deñ di leen tontu, ndax nooni sëriñ bi ak nooni yoon wi ci wax yu mel nii rek ci la ñuy profité di wax ni ñoom kat seen sëriñ bi da doon mujj di collaborer. Ndax Moustapha Jaxate wala Moustapha Jaxate bi ñuy wax ci mbiri école yi, dama dégg mu am kàddu yu mu yëkkati tuumaal ko sëriñ bi, te loola mooy sëriñ bi dafa nungu woon école publique ci Njaareem. École bi mi ngi woon ci wetu kër sëriñ bi ba Cheikh Anta Diop fa la jànge, te loolu wérut. Mbokk yi, nanu ànd déglu Moustapha Jaxate lii la wax ba tax may yëkkati kàddu yi may yëkkati.
École publique française, Serigne Touba ko jëkk a nangu fii ci Njaareem 1912. École publique française, Mamor Diarra ko jëkk a nangu fii ci Mbàkke ci wetu këram. Ñaari école bu Jurbel bi ci wetu kër Serigne Touba la nekkoon, ay taalibe di fa jànge, Cheikh Anta Diop foofu la jànge. École Mbàkke nam fii ci Mbàkke aussi ci Mamor Diarra foofu aussi ci wetu këram la ko defoon.
Kon noo ko déggandoo loolu mu wax ci école bi, loolu mu wax nag soo demee ci teesu Rawaan Mbay ba la mu wax sax moom moo gën a doy waar lii Moustapha Jaxate wax. Ndax Rawaan moom nee na sëriñ bi ngir neexal tubaab yi, tubaab yi dañ ko ni woon da ngay tabax école français, nee na sëriñ bi moo ko tabax ci xaalisam ba école ba noppee. Nee na sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Massamba, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Mamor Diarra, nee na ñoom ñëpp ci école ba la ñu jànge, te nee na ñoo ñëpp njabootu sëñ bi la, ay doomam lañu. Kooku loolu la duural sëñ bi. Moustapha bi nag moom loolu mu tëb ni école ba sëñ bi da koo nungu woon, école ba na mu demee moom laa leen bëgg a leeral. Sëñ bi bi mu ñëwee Njaaréem 1913, tubaab yi dañoo ñëw ni ko daal, bi mu ñëwee Njaaréem 1912, ca déwén sa 1913 Tubaab yi dañ ko ni sunu diggante yow daal am na jafe-jafe wax, muy daakatoro. Daakatoro ci wolof mooy interprète. Nun daal bu ñuy ñëw di wax ak yow, ñu nuy interpréter mel na ni jafe-jafe daf ci am. Nu bëggoon nag sunu école bi nga tànn ay donga yoo xamante ni danañu fa jàng làkk wi ba ëllëg bu ñuy wax ak yow ñoom ñooy daakatoro yi, ñooy doon interprète yi. Sëriñ bi ni leen dégg naa li ngeen wax, da ngeen may may. Daal di jël Cheikh Moustapha, muy sëñ Modou Moustapha, yónni ko ci borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso. Noonu nga xamante ni sëriñ bi dafa daan diisoo ak ñi mu daa war a diisool. Bi sëñ Modou Moustapha ñëwee Daarul Muxti, gaaral ko borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti daf ko ni man de tubaab yi loolu ñu wax ànduma ci, ndax ñoom tubaab yi seenu mbon jël taalibe yi jox leen ñu jàngal leen def ci ñoom seeni jikko, loolu daal man ànduma ci. Mu ñëw ci maam Cheikh Anta wax ko ko, ni ko sëñ bi de nee na lii la ko tubaab yi wax, mu di ci diisoo ak yéen nag. Maam Cheikh Anta ni ko tubaab yi day dégg seenu làkk ci sunu ñoñ, ba ëllëg bu ñuy wax ak nun sunuy niti bopp ñooy doon daakatoro yi dinu interpréter. Loolu day man gisuma ci sikk, lu baax la, ndax su fekkente ni sunu ñoñ jàng nañu ba dégg làkk wi, bu tubaab yi wax tubaab ñu wax ko, ñu wax nu ko wolof, bu nu waxee wolof ñu wax ko tubaab yi français, loolu de gisuma ci ngaañ. Cheikh Moustapha dem ci sëñ Mbàkke Bousso wax ko ko, ni ko dem naa ci Baye Thierno lii la wax, dem naa ci maam Cheikh Anta lii la wax. Sëñ Mbàkke Bousso di ko kon dey li na ci diggante bi te mooy ñu jël dong yi, te bu ñu demee ci école ba bu ñu fa jàng lu dul làkk wa, waxtu yi ñu fay war a def nañu jàng làkk wa rek, waaye tubaab yi moom nañu bàyyeeg yar bi ak njàngaleem diine bi. Ñu ni kon nañu doxal loolu, ñu ànd ca loolee. Tubaab yi tàmbali école ba. Ba mu doxee ab diir, ñu ni sëñ bi nag école bi dañ ko bëggoon a def itam Mbàkke Bawol. Sëriñ bi ni leen Mbàkke di dafa am borom, sëñ Mor Jaara nga fa, da ngeen di dem ngeen waxtaan ak moom. Bi ñëwee ci sëñ Mor Jaara gaaral ko ko ñoom tubaab yi, ni ko def nañu ab école Njaaréem ba ma ngay dox, sëñ bi joxe na fa ay taalibe yuy jàng làkk wa, gaaral ko na mu demee. Sëñ Mor Jaara ni leen bu fekkente ne na mu demee Njaaréem de noonu lay demee fii, loolu dara nekku ci. Tubaab yi sàkku ci ñoom mu jox leen aw lew, muy barab bu ñu tabax école ba. École boobee sëñ Mor Jaara joxe woon na ci kenn ci njabootam, muy Serigne Cheikh Atta Mbakke, ak kuñ doon wax Serigne Mor Soxna Mbakke, nga xam ni moom dañ ko joxoon sëñ Mor Jaara, jàng nañ fa. Sëñ Mbakke Bousso joxe woon na ci kenn ci njabootam ngir mu jàng, muy Serigne Moulay Bousso, waaye moom yàggul ca école ba. Bi sëriñ bi ñibbisee Touba nag 1924 27, li lay won ni Moustapha Jaxate li mu wax wérut, Cheikh Anta Diop jàngewul ci école boobee, ndax Cheikh Anta Diop ci atum 1923, 1923 la feeñ. Sëriñ bi ñibbi Touba 1927, kon booba ñeenti at la am munta jàng. Bi sëriñ bi ñibbee Touba nag, Cheikh Moustapha wuutu ko, ci la tubaab yi sàkkuwaat ci Cheikh Moustapha ngir mu yeesalaat école boobee, ñu tudde ko école franco mouride. Ñi nga xamante ni Cheikh Moustapha joxe woon na leen fa ngir ñuy jàng làkku français wa, ñii la, muy sëñ Cheikh Yaba Diop, sëñ Galo Mbay Daaru Xuddoos, sëriñ Mor Sourang, sëriñ Modou Bousso mi nga xamante ni moo mujjoon a doon imaami Taïf Mbakke, ak sëriñ Abdourahman Dem, ak Sëriñ Moustapha Diop Tobbi. Ñooñu Cheikh Moustapha joxe woon na leen ngir ñu jàng làkk wi ca école ba. Sëriñ Bassirou it joxe woon na fa kuñ doon wax Sëriñ Maxtaar Xànc Diop ak Sëriñ Abdoulaye Takko Diop ak Sëriñ Moustapha Khoudia Cissé ak Sëriñ Balla Jaxate ak Sëriñ Maam Astafurla ak Sëriñ Balla Jaxate. Maam Cheikh Anta it joxe fa aw turandoom di Cheikh Anta Diop. Kon Cheikh Anta Diop ci école bi nga xam ne les années 30 la, di école bi sëñ Modou Moustapha yeesalaat ginnaaw sëriñ bi, ci la Cheikh Anta Diop jànge, waaye jàngewul ca école bu njëkk ba ndax booba ay atam mayu ko woon muy jàng. École franco arabe boobu sax, borom photo bii ngeen gis muy Adama Lo, doonoon conseil ci conseil colonial, seen session extraordinaire bi ñu amaloon ci weeru novembre 1936. Moom Adama Lo mi nga xamante ni bu doon tey dañ naan mooy député waa Bawol, moo fa nekkaloon province Bawol te Njaareem doon capital ba. Ba ñu dajee seen ndaje moomee, moom Adama Lo wax na leen ni leen: yéen conseil général bi, mu naan conseil colonial, yéen conseil général bi, dafa am lu ma leen bëgg a xamal, ndax sëñ Modou Moustapha dañ ko yoral xaalis bu takku muy 235 000 boo xamante ni ci école français bi la ko def. Xaalis boobu nag moom laa bëgg ngeen fay ko ko. Moom Adama Lo moomu sax mujj na doon président conseil général boobee. Mu ni leen nag sëñ Modou Moustapha yitte woon na xaalisam boobu di 235 000 ndax day tabax juma, kon na ko gouvernement français bi fay 235 000 am yooyu. Ba président conseil ba ni jël nañu dogal danañu fay sëñ Modou Moustapha xaalisam boobu mu defoon ci école franco mouride bi. Kon loolu mooy li ma doon indi mu jëm ci mbirum école boobu mu wax ni Serigne Touba nungu woon na ko. Boo waxee ni sëriñ bi nungu woon na ko, da ngaa war a leeral na mu demee. Kon fi may jeexale rek mooy leneen lu mu waxaat. Moustapha wala Moustapha Jaxate nee na bu Lat Joor demul woon Saalum ñibbi si indaale sëñ Mor Anta Sali, kon murit yi duñu am sëriñ bu tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Moom génne na ci boppam ci murit gi. Ñu teewlu lii la wax.
Incha Allah.
Te nag dama bokk ci actionnaire murid yi man. Ndax Lat Joor bu fekkonte ne la demul woon nam tërati fële ci Maba Jaxu Ba, ba Maba Jaxu faatu, muy ñëw di indi dellu si waa Kajoor ànd ak Maam Mor Anta Sali, murid yi duñu am sëriñ bu tudd Sëriñ Touba.
Mbokk yi, kon yéen a dégg loolu yi Moustapha Jaxate wax, nekkuk Sëriñ Touba lan la jote ak Lat Joor mu demoon Saalum ba ñibbisi. Ndax sëriñ bi waajuram bi muy dem Saalum ca Maba Jaxu Ba weeru juin 1865, booba sëriñ bi am na 10 at wala 12 at. Bi waajuram di ñibbisiwaat Kajoor di sanc Pataar 1871, sëriñ bi moom ñëwul woon, fa la desoon ci sëñ Samba Tukulóor Ka mu di ko jàngal. Ginnaaw bi la sëriñ bi fekk si waajuram Pataar, nekk ci daara ji ba mujj mu fay jàngale. Kon nag yéen ñi ma ëpp xam-xam, dimbale leen ma, wax leen ma lii Moustapha Jaxate wax ni dem ak Lat Joor Saalum moo tax nu am sëriñ bi. Leeral na leen ma ko. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a Def ndox, bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéwal gaa ngi nii, yow lañ ko indi.